Abibata Ba, groupe Rafet Rafet, réseau des femmes pour l'entrepreneuriat et le développement, suñu présidente Ndeye Fatou Samb. Waaw, kii ñu may formation bi mooy Mbay Business, suñu formateur de monsieur Serigne Mbaye, Serigne Ndiaye, accompagné d'une dame ñu naan ko Rokhaya. Ñooñu coaché affaire formation céréales locales yi. Waaw, approfondir suñu jàng rek, xam nañ ci lu ñu jot a xam li ñuy gën a yokkuwaat rek, gën a xam. Waaw, bu ñu liwee ba pare, xam naa ne dinañ ñu wut financement pour mën a nekk ci affaire céréales yi di ci liggéey, jàngal suñu morom yi nga xam ne yi ñoom tamit xamuñu lii, ñu tamit ñu former leen, yokk seen xam-xam.
Jërëjëf. Est-ce que mën nañu dellu si tuuti ci li ngeen jàng ci formation bi?
Waaw, jàng nañu ni ñuy defaree cere, ni ñuy defaree araw, ni ñuy defaree caakiri, nu ñuy defaree kii nu mu tudd naflaay, ni ñuy defaree cere mboq ak couscous boo xam ne bii à base de mboq la. Loolu yëpp consommé local, ci consommé local la bokk. Xam nga, comme consommé local, c'est international, donc ñu ci norme internationale yi. Waaw, mun nañ ko lu ñuy defar li, mun nañ ko ventiler, day dem ci un peu partout en Europe, aux États-Unis. Donc on est obligé d'utiliser les normes internationales. Waaw.
Léegi lu jëm ci wàllu paquetage, koy paqueté ak yëpp?
Nuñ koy, waaw, nuñ koy paqueté, mu ngi nii. Comme gis ngeen ni ñu nekkee di def nii, on a des machines pour def paquetage yi. Jàngal nañ ñu lépp, conditionnement bi ak lépp nu muy demee. Waaw. Waaw, di ñaanal rek ñi ñu jàppale, formé ñu, élargir suñu xam-xam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di conseiller nag ñëpp nañ def, nañ jël consommer local. Waaw, pour ñu mën a développer suñu pays. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal, di leen remercier. Yokk nañ suñu xam-xam, xam nañ lu bari. Waaw.